Non, du inauguration, c'est-à-dire dañu commencé tey opération Médina 7. Gannaaw bi ñu defee pavage artères yu mag yi, rue 25 mu ngi pare, après ñu jëm rue 6, rue 22, 11, 37, 39, 31, canal bi ak Malick Sy. Donc dañoo ni woon tey 1er mai, fête du travail la. Waa Médina ñoom nañ ko jaglee travailler seen gox, maanaam defar moo gën a rafet. Ci la ñu nekk nii. Donc opération Médina 7 na, gannaaw bale bi am na ndimbal lu ñuy yóbbu ci néew ji doole yi, maanaam koor gaa nga ñëw, dina laaj ñu dimbal leen ci ay dund, ceeb, dugub, suukar yu demee noonu. Ba pare def ay journée de consultation médicale gratuite, jagleel ko ñi nga xam ne dañoo wopp te amuñu lu ñu fajoo, jëndal leen ordonnance yi boole ci. Donc yooyu yëpp fas yéene nañ ko def, dugg ci daara yi, defaraat leen, defaraat tamit école yi. Li ci bees mooy dañ ci boole woon ci programme bi mooy teg gazon synthétique yi nga xam ne mooy terrain Médina yi, ndax gannaaw bi ñu ñàkkee terrain Assane Diouf te Médina am 11 ASC ak ñaari zone ak 22 écoles de football ak école yi def éducation physique. Conseil municipal de Médina, le 14 juin, le 14 décembre 2014, ni voté délibération ni autorisé nañu maire mu wut benn partenaire boo xam ne dina dimbale xale yi, gazonné leen, bu ko defee au métti bu ñu fay dara. Loolu tamit boobu léegi ñu ngi koy wut, ku ñu am mu laaj ñu pourcentage, ñu ngi doog a am ku ñu nangu defal te duñu laaj dara. Nangu tamit ni képp ku dëkk Médina doo fay dara, muy ASC, école de football, di école yi ko wër. Mais jàmbur bu ñëwee day fay ndax mu mën ci dabuwaat la mu ca defoon, te loolu jaadu la, ñu daal di nangu loolu. Mais nag tey Seydou Gueye ak sous-préfet Djibi Diallo dañoo complot, fay ay nervi ni leen kaa leen attaqué mairie bi, ndax gazon bi bu fi amee Bamba day continuer di gagné Médina. Donc loolu nag la ñu rafetluwul. Tey moment bi may wax ak yéen, dañu jël jour bu kenn liggéeyul ñu attaqué mairie, ndax xam nañu ñun ku ñëw fekk ñu fa ñu defanteeg yow. Mais jël nañu dimanche bi passé 9h ci suba, fay ay nervi, ñii 3000, ñi fi dëkkul 5000, ànd ak jeune APR Médina yi, xam nañ leen ndax xale yee ko wax. Tey tamit 1er mai la, moment bi ñu nekk fii di nettoyer, ñoom ñu nga ànd fële di sànni ay xeer loolu. Te doomu Médina dëggantaan du sànni xeer institution bi, ndax man aw ma problème ak waa Médina. Mais donc yaakaar naa ni façon politique boobu moo xew yi, te yaakaar naa ni mu ngi invité naar ci guuxum soow. Bu ko ma ko waxee loolu rek na ko gëm, parce que xam na fii tapet yeewoo fi. Comme que nag état baa ngi seetaan, sous préfet moo ñu leen attaqué leen, bu ko defee ma mën wax risque de trouble à l'ordre public. Ñun am nañu këyit yëpp, am nañu délibération, te moom na xam ne acte 3 de la décentralisation moo ñu may ñu signé partenariat public privé. Na xam ne tutelle jeex na ci acte 3 de la décentralisation, na xam ne contrôle de légalité la dese. Sous préfet bi nag affairiste la, politicien la, te dafa mën a fen, te man maa ko wax, dafa mën a fen. Xeex ak moom nag, parce que man bu fekkee dañoo foog ni seen kaso yooyu ñu ma dugal laa ragal, ma dellu kaso cookee ak ñoom laay def, duñu dara. Non, ñun duñu tooñ, ndax borom caq du xeex ak borom baatu neen. Ministre tokkatu yàmbaa du am dara Médina, kooku moom dafay leer. Ñun jaay suuf amul ci Dakar. Dakar benn maire mënu fee jaay suuf. Ay digg école naan maire dafay jaay digg école, nu ko nit mënee jaay? Xanaa nit ko yiw sax xalaatoo digg école nu ko nit di jaayee. Ñun newuñu fi pour jaayee ak jënd, duñu ay commerçant. Ñun liñ fi nekkee mooy defar tali yi, defar mbedd yi, defar lamp yi, defar kër yi. Loolu lañ fi nekkee. Moom moo tal ay jaayee ki jënd, ñoom ñoo ragal. Bu bëggee dimbali Macky Sall, na ko wutali ay militant, mais ay noonu la ko indil Médina, mook sous préfet bi. May wax leen ne Macky Sall nag ni ko sous préfet bi ak Seydou tax na ma déclaré ko ni comme que guerre la bëgg, dinañu guerre ak moom.